Oui, c'est vrai hein.
Dossier Barthélémy Dias ci Ablaye Wade la commencé. Ñu ne dafa dem song waa kër Ablaye Wade, dañ koo song.
Mu fital leen.
Ñu dóor fa ay balu fetal.
Mu fital leen.
Am nit ku dee, ñu dugal ko ci kaso bi. Bi ñu dugalee Barthélémy Dias ci biir kaso bi, mais boobu ñoom ils étaient dans l'opposition ak ñoom Macky Sall. Macky Sall ne lii dictature la, lii nangam sangam, wax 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 wax. Une fois élu, man dinaa ko libérer. Une fois élu, ci ëllëg sa la libéré Barthélémy Dias. Dégg loolu dëgg. Barthélémy Dias ñëw ànd ak Khalifa, ànd ak Khalifa ba Khalifa ak Macky réeroo, te mi ngi bokk ci camp bi. Waa kër Macky Sall déclenché waat dossier boobu noonu contre Barth, jël Barth tëjaat ci biir kaso bi. Voilà. Ñoom Ousmane Sonko taxaw.
Ñu taxawal taxaw.
Ne ci nii ak ci nee Barth mi il sera le prochain maire. Ba bi ñuy déclenché waat pour nanguwaat maire bi, ñoom dañoo taxawaat encore ne maire bii du ko nangu ci moom ci nii ak ci nee. Waaw, mais léegi loolu noonu yi voilà dafa sori. Cour suprême, Conseil constitutionnel, fa nga xam ne foofee la ñuy valider ay candidature. Mais Barthélémy Dias lu tax mu ne candidat 2022? Parce que benn instant neexoon na ci diggante bi Mburoog Sow ak Macky Sall. Mu naan ko je dirais à ton papa que tu as bien travaillé. Ñoom Sonko sentir ne kii daf ñuy wor.
Kon ñu fàttali ni kon Barth bi muy nekk maire bu Dakar, Macky Sall moo validé woon candidature am, ci nguuru Macky Sall la woon.
Te ci biir nguuru Macky Sall tamit, Macky Sall wax la ne kii dina fi jóge. Tëj na ko encore ci même dossier. Ñu valider encore candidature am ci nguuru Macky.
Fekk jamono jooju Ousmane Sonko moo choisir Barth ci.
Moo choisir Barth. Ñu demaat ba ci biir, réeroo juddaat foofu encore, gars yi déclenché ne ko banque bi di nga ko wàcc.
Mais Mais bi Ousmane Sonko choisir Barth, dañoo dem di yóbbu ñaari liste, national ak Dakar.
Maanaam ñetti nguur.
Ñu nasaxal national bi Sonko jiite woon, validé bu Barth bi njëkkoon a annoncé ni dafa invalide, ñu validal ko.
Boobu moo jubóo ba Boobu moo jubóo ba ca suuf, boobu moo jubóo ba ca suuf te nit ñi yëguñu ko.
Est-ce que yaa ngi comprendre histoire? Yaa ngi comprendre? Non, booboo doy waa alaaji.
Waaw, loolu moo tax Barthélémy Dias
Dañu dañu ne liste Barth baaxul. Nation si yéen seen bosu national bi baaxul.
Waaw, kan moo àtte Barthélémy Dias, alaaji?
Ci ki ko àtte.
Las ba de Cour suprême.
Waaw.
Wala.
Waaw.
Waaw, mais Cour suprême kay bu la àtte, kan moo àtte las bu Ousmane Sonko ba newul candidat du Cour suprême?
Bien sûr.
Waaw, lu tax léegi Cour suprême moom àtte kële na léegi définitif? Conseil constitutionnel war a valider candidature am. Même Cour suprême àtte Ousmane Sonko.
Loolu la Mu invalider candidature Ousmane Sonko.
Définitif. Conseil constitutionnel invalider la candidature de Ousmane Sonko.
Te bii bakkan la, bii ay sos la. Solo si mooy est-ce que rapport ba am na wala amul?
Mais xam nga léegi nag.
Alaaji, est-ce que rapport bi am na? Rapport bi ñu ne Mame Mbaye bi ñu ne def nañ ko comme audit ci biir OFNAC.
Man jàpp naa ne am na. Laaj ma lu tax.
Waaw, lu tax?
Ndeyu mbili gi moo ne am na.
Maam.
Sonko képp bu ne woon am na, ñu ne ko génne ko teg ko ci kaw table ji parce que yaay premier ministre léegi. Mais maam avant moo dem daf ne woon rapport bi am na. Rapport boobu tamit maam ci boppam ca la may ree woon Amadou Ba.
Mais rapport bi am na, mais est-ce que ni ko Ousmane Sonko waxee, lii am ci rapport bi, loolu mooy dëggantaan li mu wax? Loolu mooy question bi.
Mais lan moo tax Mame Mbaye Niang mere Amadou Ba, jàppale wu ko Dakar, jàppale wu ko fee présidentielle? Parce que da koo tuumaal ne ko da ngaa sàcc.
Nga jàpp ne am na Nga jàpp ne am na rapport ak lii di rapport bi, je veux dire.
Non, rapport bu ci dara amuloon. Bu doon Ousmane Sonko li mu wax amul ci rapport bi, kon kay Mame Mbaye du ko mere.
Déedéet. Kon kon médias yi duñu wax sax ana 29 milliards yi.
Parce que
Média kay bu jotee ci 29 milliards, ci rapport la sukkandiku alaaji. Beneen a ngi nii bu doy waar, Al Amin.